Mbaye Ndewane na koy commenté, mais li ma bëgg wax fii mooy Eumeu Sène bi ñu gis, est-ce que mënul poser ay problème Sa Thiès, Lamine Golo, Eumeu Sène bi ñu gis mu bëri ak
Non, Sa Thiès ak Tapha Tine bokkuñu ba léegi.
Bokkuñu.
Sa Thiès ak Tapha Tine bokkuñu. Man Eumeu Sène gisuma benn problème bu mën a poser Sa Thiès.
Ah bon?
Ndax Sa Thiès tey jii lépp lu ñu soxla si moom rek fi mu ne nii am nañ ko. Ndax wax dëgg Yàlla, Sa Thiès vitesse am moo raw vitesse su Eumeu Sène 10 000 yoon ak juróom.
Ah bon? Ah ok, moom moo gën a gaaw.
Waaw, c'est que Eumeu Sène dafa toll fi mu ne nii si wër-wër léeg booy bi si ay wax. Moom si ay wax la bëgg a bëree combat bi. Mooy jéem a xool ñun ban plan la ñuy indi. Ay taxaw fii daan ay nañ ko buñ ko yàqloo lim moom ak lim mën nañ ko bàyyi mu def ko. Bu kenn yàq stratégie yooyu yëpp day wër-wërloo rek. Moom li Sa Thiès nar, tant que arbitre sifflé wul du ko xam. Xam nga Sa Thiès tey jii ba muy bëree Reug Reug, ñëpp xalaatu Reug Reug da koo songi. Ndax xaaruñ ko, moom moo xam ba xam dañ koy xaar ak duñ ko xaar ak wala dañuy dem. Yooyu yëpp kumpa la koy doon tant que arbitre sifflé wul du ko xam. L'essentiel daal ñu ngi liggéey li ñu war a liggéey. Ñu ngi def li ñu war a def. Tey jii ba ci gis nga ay lañang ak ku nekk naan non, Sa Thiès buñ ko yàqal li mu war a def.
Waaw, loolu Eumeu Sène di ko wax.
Yooyu Waaw, ñu focus si affaire boobu de trop.
est-ce que nekkul di ko teg xel?
Sa Thiès su ko waree song, moom xam na ne Sa Thiès da koy song, te bu mu yaakaar Sa Thiès day ñëw rek song ko aveuglement noonu. Non, Sa Thiès bërekat la, mën na song, mën na xaar.
Mën na song, mën na.
Liñ bëgg si Eumeu Sène, incha Allah rabbi, yàlla nañ ko Yàlla defal daal muy ndam. Te yàlla nañ ko Yàlla may ndam. Loolu daal laay ñaan te mais comme cadre wër-wërloo gii mu nekkee ak ñun. Na dem entraîner, dem liggéey rek, préparer combat. Mais ñun li ñu war a bëree ak li ñu war a def, du moom moo ñu koy wax.
Alaaji Mbay, Eumeu Sène bi, est-ce que xalaat nga ne war na poser problème Sa Thiès?
Sa Thiès.
Waaw.
Bu fekkee Sa Thiès liggéey na li mu war a liggéey, bu ñëwee teg li mu war a teg.
Micro.
Eumeu Sène waru koo indi problème. Bu fekkee la wax.
Bu fekkee
li mu war a liggéey, liggéey na ko. Te it Sa Thiès comme na mu daan dikkee nii. Arbitre bi rek mu ne sa kaw xëlëf xëlëf. Du xam naa, jàpp naa ne loolu des na ko ci dindi, mu wàññi ko. Waaw.
Moom la Lamine wax ne du ko attaquer aveuglément. Dina xalaat, dina réfléchir ba laata mu dem.
Parce que Eumeu Sène lu mu gën a bëgg nga bëri ci kawam. Mais bu Sa Thiès bëriwul ci kawam, pour mu yomb ci Sa Thiès. Ndax Sa Thiès mooy favori.
Eumeu Sène, xam nga luy problème?
Sa Thiès mooy
Xam nga tey jii luy problème bi? Eumeu Sène mbëru xaar la. Eumeu Sène mu ngi song ay mbër mais mënul sax song. Eumeu Sène du songkat.
Ñaati Ñaati mbër la fi song?
Eumeu Sène mbëru tànk la.
Mbëru tànk la.
Waaw, mais song yi mu song yëpp day song, xolal song Eumeu Sène, song yi mu song yëpp baaxul.
Eumeu Sène di bàyyi.
Ñaata mbër la fi song? Musul daan kenn si song.
Est-ce que bi muy daan Lac 2 le 8 avril 2012?
Non, loolu baaxul, loolu du jël. Bi muy songu Lac de Guiers, Lac de Guiers nooju na ko, mais jamono jooju Lac de Guiers moo toll foo xam ne ñëpp a bëggoon mu daanu rek mu laal suuf. Moo tax mu demee noonu. Mais Eumeu Sène du mbëru songukat. Eumeu Sène mbëru xaarkat la. Tànk lay bëree. Man Eumeu Sène dama koo xam. Ba xam ñoo xam ne dañ doon contact ak moom, muy daan ñëw sama koñ dafa fréquenté, mosuma seetaan ko fekkee contact am fekkee. Mais Eumeu Sène ñi ko xam ñëpp xam nañu mbëru tànk la.
Mbëru tànk.
Eumeu Sène song yi muy song nii yëpp tey jii daa am lu tax rek. Mais Eumeu Sène ku ko mën a taxaw di ko koosu comme ni ko Modou Lo def, par force dina joxe boppam wala mu jéem lu mu mënul.
Bu ngeen ñu indilee combat Balla Gaye bi, su paree ngeen jox ñu ko. Mais Sa Thiès si la nekk instant bi nii, mu ngi ci contact yi wala mu ngi ci?
Luy loolu, Sa Thiès sañ na toog ba heure bi nga naan mu ngi ci contact yi. Combat boo xam suñu waree ba am 24 jours, 24 jours lay bëre. Lu muy def leen. Sa Thiès mu ngi yéeg diin, mu ngi musculation, mu ngi contact. Tey du feet la.
Mais
mu nga salle di entraîner, su paree ngoon jot mu dem contact yi.
Lamine, Sa Thiès Eumeu Sène bi dafa am benn làmb bu dox seen diggante bu xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel, parce que Sa Thiès fii mu toll ci làmb ba fa Eumeu Sène tolloo ci làmb, dafa dugg ci Xaadim Njaay mun ko réussir. Tey jii nag fii Eumeu Sène tolloon dugg ci Xaadim Njaay mu arrêté ko, mooy combat ak Xaadim Njaay bi mu naan bët bi dafa am nangam nangam. Xam nga bis boobu la boobu lañ ko doon testé pour mu ñëw cour des grands, far munu ko munu réussiru ko woon ba Xaadim Njaay ñu jox ko victoire, nanguwul ñëw. Léegi Sa Thiès foofu Eumeu Sène tolloon, Sa Thiès foofu la toll bii, Sa Thiès bii.
Non, Sa Thiès dafa daan ay champion.
Non, pour dem.
Eumeu Sène gën a garaaw Reug Reug mi ñu jógee.
Xaaral, pour dem cour des grands. Xam nga Reug Reug ñoom moroomam lañ.
Waaw, voilà, jeex.
Ay moroomam lañ.
Kuy daan sa morom ba mu jeex, daan sa mag dalaa jaaxal.
Waaw, mais xam nga
Eumeu Sène su ma la xëy benn affaire, su fekkee si tof tof rek, si tolof xaw ma nuñ koy tub olof Njaay di waxee. Si yoon rek tey ay tey jii ci respect bi ñu ko jox ak cër gi ñu ko jox. Moo tax am na yu bëri sax Sa Thiès du ko def. Mais Eumeu Sène soo doon xool sax tey jii ndijaay la si Sa Thiès wala papa mën na koo jur.
Waaw, dëgg la, mais xam
Tey jii bul comparer Khadim Ndiaye Eumeu Sène ak Sa Thiès Eumeu.
Waaw, non, ci période ba. Non, waxuma dama leen comparer de.
Fi mu tolloon bëgg a dugg cour des grands.
Boobu Eumeu Sène da daan toog 2 ans, 4 ans du bëre. Benn combat lay bëre, toog 5 at.
Waaw, mais xam nga booba bu daanoon Xaadim Njaay day dem, Xaadim arrêté ko. Du dëgg? Léegi Xaadim fi mu ko arrêté, yow xam nga si dara mbay. Dafa doonoon affaire bu garaaw. Léegi nag te booba Eumeu Sène Eumeu Sène la, tey Sa Thiès Sa Thiès la. Léegi Eumeu Sène Eumeu Sène la, ndax Sa Thiès bu juumut neexut daan, kooku moom ñun xam nañ ci dara.
Yàlla bu mu juum.
Waaw, neexut daan ak ndax loolu yéen a ngi koy sóor daal.
Yàlla
Jimboy.
Waaw.
Waaw, mais d'accord, Sa Thiès li mu war a indi, bu ko indee, normalement combat bi warul yàgg.
Mais kenn ndaamal maj la de.
Waa, ndaamal maj la.
Xam nga.
Parce que Sa Thiès, kenn ku ne am na mun na bëre, kenn ku ne am na doole te yéexul.
Waaw.
Dafa njaf la.
Waaw, mais xam nga mbay.
Te Sa Thiès li muy indi normalement su ko indee, bu dalee ci kaw Eumeu Sène, normalement bu amee 5 minutes war na mën a.
Buñ jàppantee, waaw, parce que Eumeu Sène moom bu ko Sa Thiès jàppee, war naa def ci xelam ne xale jàpp na ma. Bu jàppanteeg moom it, kee war na ñoo xam ne xal mag mag jàppante na ak xale. Mais xam nga lan laay bañ? Xam nga mbër dafa am mbër yoo xam ne dañ leen di jaawale, dafa am mbër yoo xam ne doole dafa xaj ci seen yaram. Eumeu Sène doole dafa xaj ci yaram bi. Comme Tapha Tine, comme Siteu, comme Balla Gaye, nangam nangam.
Waaw.
Léeg-léeg da ngay jàppe nit mag far bëre. xam
Waaw, léegi ma wax la benn affaire. Tey jii ñun ñëpp ay sportif lañ. Te grand baa ngi di du ma bàyyi ma fen. Bombardier la mu daan def si entraînement, tey jii soo ko defoon ba léegi mën na yëkkati 220 kilos di ko flexionné rek lépp. Mais am na âge booy jël, am na résistance yoo xam ne dootoo ko amati. Eumeu Sène mën na liggéey.
Mais Waaw, daaneel.
Waaw, déglu ma, déglu ma, bàyyi ma daaneel. Man si sport laay wax ak yow. Man waxuma ci daanante ba léegi. Waxuma si ay bëre bi.
Waaw.
Si sport laa. Eumeu Sène, ñëpp xam nañ ni ku ko gis xam ne moom it am na hygiène de vie bu baax. Koo gis xam ne am na ku respecté entraînement la. Gis nga musculature am ni mu ko gis, ni mu ko def, ku ko gis xam ne kii day liggéey. Mais am na yenn force yoo xam ne ni mënatu koo am. Ndax man tey xale bu ndaw laa, damay liggéey, damay entraîné, di ànd ak booy yi di def. Xam naa la ma mënoon daaw ak daaw jéeg, mënu ma ko ren.
Macha Allah.
Nit ku nekk daa am loo xam ne ak loo mën def sa âge dalay tax, dalay permettre doo mën a def combat bi daal.
âge bi quoi, day compter si Day compter si
Xam nga lan laa ñaanal Sa Thiès? Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Yàlla bañ ci def benn ndog-ndog. May ñu ndam rek laa koy ñaanal.
Waaw, mais xam nga Lamine, lii waxoon nga ko ci Bombardier Balla Gaye bu njëkk ba.
Amul leneen lu ma koy
Te gis ngeen ni mu demee.
Waaw.
Du dëgg, parce que xeeboon ngeen Bombardier.
Bombardier Balla Gaye la laa si waxoon.
Non, waxuma yéen, yow waxoon ngeen ko, mais ñi yoroon Balla Gaye ci jamono jooju, xeeboon nañ Bombardier comme xeebeel bii. Comme ça parce que lii moom yow lii dafa dellu si waat rek.
Bombardier ba musuma koo xeeb si Loolu c'est que Bombardier, yéen da ngeen di ko da ngeen di jaawal tey ji benn Jamaïcain tëgg làmbam, ñu dékk Lamine Golo micro wala kii Lamine Golo jaay ko wax Bombardier du dara nangam sa, mais au fur et à mesure xam na ne am na combat, mais am na loo xam ne jaay combat la. Bul yaakaar loolu esprit boobu lu nit ñi doxaalee la. Nit soo jàppee du dara, doo jël avance am wala doo dem entraîner, da ngay dem tëdd di nelaw.
Mais communication bi Balla Gaye doon def ak Bombardier pour ñun day ñëw rek.
Man li may non. Oui, ma loolu da ngay bàyyi ba Balla Gaye toog nga wax ko mais man sama communication ak communication Non.
Déedéet, yow laa wax quoi pour si Sa Thiès. Xam nga bàyyi xel rek.
Sa Thiès communiqué wu ma leen. Sa Thiès, xam nga lan la. Sa Thiès combat bi lim siy daj, daju ko sax bi muy bëre Reug Reug moroomam. Ma gàttal la ko loolu kon si.
Ay exercice yu doy waar bu koy def. Léegi li ñuy def mooy laataa ñu dellu si ci Balla Gaye ak combat bu ñuy woon, dama ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Jamaïcain. Xaalisu FONGIP boobu nga xam ne le 8 mai 2024 bi Macky Sall recevoir ak lu làmb, defal leen ay promesse bokk ci 500 millions yu mu waroon jàppale promoteurs yi, ñu ne génn na, ñu ne génnul. Bon, FONGIP am na amul, xaalis boobu fan la toll, Jamaïcain?